Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa góor gi xàmme ngeen ko, kenn ci sëriñu Tijaan yi la. Waaye vidéo bi lim ci wax, nañu ko comparé ak li nga xamante ni moom la Oustaz Omar Sall waxoon ba Tijaan yi plainte ko. Nañu xool vidéo bi ak waxu Oustaz Omar Sall boobu nga xamante ne da doon tontu kenn. Lan moo ci gën a garaaw ci ñaari vidéo yi? Ban moo ci gën a garaaw? Ndax vidéo bi yonent nga xamante ni yonent yi ku nekk xam na seen dayo, seen martaba, nga xamante ni yonent yi ci doomu aadama yi, yonent yi ñoo ci gën. Loolu amul sax werante, yonent yi ñoo ci gën. Yàlla tànnaat ci biir yonent yi lu tolloog juróomi nit, juróomi yonent, ne ñii ñoom ñooy ulul azm, ñoom ñooy yonent yi nga xamante ni ñoom ñooy borom dogu yi, ñoo gën ci ginnaaw bi yonent yépp jàllee, nga xamante ni toll nañ lu tolloog ci 124 000 prophètes ci li ñu Yàlla nettali. 124 000 prophètes, Yàlla tànn juróomi yonent. Kenn ci yonent yooyu moom lay teg ci deram lu ñaawa ñaawa ñaaw, loo xamante ni yéen ñii di déglu, yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci tarixa bi ak même beneen tarixa, kenn bëgg ko ku ko teg sa sëriñ wala sa wayjur. Léegi lan moo tax moom mu am fitu di ko teg ci kaw yonent? Léegi na ngeen defoon ci Oustaz Omar Sall, nu ko raw ngeen war a def ci kii. Bal da ngeen a war a denc moom, bàyyi ko, ndax kii nekkul référence, kenn warta jël ay waxam, ndax wax ju ñaaw ju bon la teg ci kaw yonent Yàlla Nuux. Nañ ko déglu. Buñ ko dégloo ba pare, liñ koy weddee du suñuy waxu bopp, waaye Alxuraanul Karim, Yàlla nettali nañu yonent Yàlla Nuux fa mu jaaroon ak na mu meloon. Ñu xool ba xam lii mu wax dëgg la wala du dëgg, ndax Yàlla nettali na ko wala nettaliwu ko. Bal contraire bi la Yàlla nettali subhaanahu wa taala ci yonent Yàlla Nuux. Nañu ko déglu. Aha.
Équilibre du leneen nag. Ma ni ko yonent Yàlla Suleymaan amoon na 300 coro ñett, waaye ci jamono daawul jur déséquilibre. Lu tax? Parce que bu leen dencul, du ñu am ku ñu sëy, parce que ay doomu nit ñi ñëw nañu, te budget ba leen di amee moom rek moo ko man, ndax nangu na alalu ñëpp, nangu na alalu ñëpp. Il faut que mu accepte nag pour entretenir leen. Il le faut absolument, parce que kenn du xiif, kenn du mar, kenn du ñàkk takkaay, parce que mën na ko, budget àgg na ci. Waaw, loolu moo tax bu ñu nee yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen, te bu fekkoon dafa araam ci jamono du ko def, mais parce que ci jamono araamul woon, parce que du jur benn déséquilibre ci, ndax dañuy nëbb, dañuy yemale seen mbir, bëgguñu ñi leen noonu jot ci.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloo doo noonu. Man maa ngi wax naan benn yonent, waaye ñaari yonent la ñàkkee kersa, ñàkkee wor.
Suleymaan amoon na 300 coro ñett.
Léegi ñu taxaw foofu noonu, mu ne yonent Yàlla Suleymaan amoon na 300 coro. Mbokk yi, lan mooy coro? Lan mooy coro? Képp ku dégg olof di nga xam ne coro moom mooy koo xam ne nekkaale lay doon, daganu la, du sa jabar. Mbokk yi, ndax yonent dina am coro, koo xamante ni nekkaale lem lay doon, nga xamante ni Yàlla joxu ko ci ndigal? Ndax yonent dina def loolu? Loolu mooy Yàlla subhaanahu wa taala la. Te yonent Yàlla so mën na def ay bàkkaar yu ndaw, waaye bàkkaar bu mag yonent du ko def, déedéet. Te bàkkaar yu ndaw yooyu noonu yonent yi Yàlla di leen ko nattoo, comme lu mel ni ay fàtte wala juum wala def leen yenn mbir yoo xamante ni yu ndaw yooyu noonu, Yàlla subhaanahu wa taala da leen di corriger ci saasi bu ko yonent defee. Léegi fan la Yàlla waxee ne yonent Yàlla Suleymaan dafa amoon 300 coro?
Fan la ko waxee? Est-ce que ku waxoon ne moom sëriñ bi dafa amoon ay coro lu tolloo 300 wala ñaar rek wala benn, ndax yéen taalibe yi loolu dina leen neex? Loolaa leen di laaj. Bàyyi leen naafiq, wax leen dëgg, ndax loolu dina leen neex ci seen sëriñ bi wala ci seen baay wala keneen ku mënti doon koo xam ne ku leen jege la, ndax loolu dina leen neex? Loolu du leen neex. Kon lan moo tax ñun bu ñuy dénoncer yii di ngeen ñëw di jaay naafiq, di leen di jéem a défendre? Te défendre Yàlla ak défendre yonent moom moo gën a yell ngay défendre keneen ku dul ñoom. Ndax yonent yi dañ leen war a gëm, wekk leen. Ci surtout ci amana rasul, Yàlla mi ngi koy wax, mu ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Gisoo, yonent yi dañ leen war a gëm, weg leen. Respect bi ngay jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ngay jox yonent Yàlla Isa, moom ngay jox yonent Yàlla Nuux ak bépp yonent. Kon la moo tax boñ jógee ngeen wax naan soppee nabi, bëgg yonent bi, bëgg nangam, te fekk ni yow yeneen yonent joxoo leen cër. Nañu continuer. Bii sax ñun ñu ngi koy soog a dégluwaat ci vidéo bi, waaye biñ taxoon a jóg mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam.
Waaye ci jamono daawul jur déséquilibre. Lu tax? Parce que bu leen dencul du ñu am ku ñu see, parce que ay doomu nit ñi lañu, te budget ba leen di amee moom rek moo ko man, ndax nangu na alalu ñëpp.
Dégg nga foofu noonu li mu waxaat tam ci yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Suleymaan, nee na moom rek moom moo mënoon loolu pour takk ñëpp, ndax nangu na. Kon boog moom moo mënoon a corowoog ñooñ ñëpp, ndax nangu na alalu nit ñëpp. Mbokk yi, ndax yonent dina tooñ? Yonent dina nangu ay alalu nitam? Te mu bokk ci loo xamante ni yonent yëpp Yàlla mi ngi koy nettali ci ñoom. Ñoom lañ leen doon wax seen nit: wa yaa qawmi laa asalukum alayhi ajra in ajriya illa ala Allah. Yéen samay nit, man de laajuma leen payoor, sama payoor ma nga jóge ci Yàlla. Mbokk yi, koo xamante ni yow laaju la payoor, ndax dina ñëw di nangu say alal, seeni alal? Yonent yi duñ doxalee noonu. Yonent yépp ba ci sortu Huud boo fa demee ak yeneen suura yu bari, Yàlla mi ngi nettali li nga xamante ni moom la yonent yi baaxoo di ko doon wax: yéen samay yonent, yéen samay nit, topp leen ma, man de laajuma ci yéen, xaaruma ci yéen benn payoor, sama payoor ma ngi ci Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi après moom muy taxaw di wax ni ne foog mu def loolu yonent Yàlla Suleymaan, parce que dafa nangu alal nit ñi, foog mu mën a corowoog ñooñu yore leen. Laa ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Nañ ko continuer ñu déglu ko.
Nangu na alalu ñëpp, il faut que mu accepte nag pour entretenir leen. Il le faut absolument, parce que kenn du xiif, kenn du mar, kenn du ñàkk takkaay, parce que mën na ko, budget àgg na ci. Waaw, loolu moo tax bu ñu nee yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen, te bu fekk.
Waaw mbokk yi, dégg nga ko, mu ne yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam ji jigéen. Laa ilaha illallah. Yonent Yàlla Nuux lay jiiñ njaaloo, njaaloo. Mbokk yi, ndax lii ku ko waxoon ci moom mii, yéen ñii di taalibeem, yéen ñii di taalibe Tiijaan yi, ku ko waxoon ci moom mii, ndax dina leen neex? Pourtant ñun mësuñoo wax lu mel nii ci seen sëriñ si, waaye da ngeen di wax ne ñun dañuy saaga seen sëriñ si, te mosoo leen koo génne, doo leen ko génne mukk. Léegi lii ndax du saaga? Lii ndax du saaga ak yonent? Laa ilaha illallah. Wallahi naafiq baaxul, ak Yàlla muur sa xol baaxul. Day tax li naqari Yàlla yow doo ko gis. Mbokk yi, imagine ngeen danger bi nga xamante ni moom la teg ci kaw yonent Yàlla Nuux alayhi salaam.
Te yonent Yàlla Nuux dafa bokk ci histoire am, Yàlla daf ñu ko nettali ci Alxuraan. Bokk na ci histoire yu mu gën a nettali ci Alxuraan. Boo demee ci sourate Hud, Yàlla yaatal na fa histoire am. Yàlla mi ngi nettali moom nga xamante ni bokk na ci yonent yi gën a sonn, yonent yi gën a sonn ci seen woote, parce que 950 ans la woote, 1000 at yu manqué, mu koy woo ay nitam. Mi ngi koy nettali: inni daawatu qawmi laylan wa nahaara, woo naa samay xeet guddeeg bëccëg, ci lu feeñ ak lu nëbb, fekk leen seen biir kër yi ak fu ne, waaye kenn ci ñoom wala boog ñu bari gëmuñu ko, comme Yàlla ni mu ko nettali suratu Hud. Ba mujj gi sax dañ doon jël seeni loxo di ko fatt seen nopp, seeni baaraam. Ndax lan? Parce que bëgguñu ko woon déglu. Wala Yàlla mi ngi koy nettali, wala ñuy jël seeni yére wala seeni sër di ko sàngoo pour lépp rek, pour du mooy woote yonent Yàlla Nuux ni mu sonnee woon ci pour nit ñi def ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem. Kooku dina mooy Yàlla subhaanahu wa taala, kooku dina mooy Yàlla. Nga xamante ni bokk na ci yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a sonn ci seen woote, nga xamante ni nit ñi dañ leen doon def nu, dañ ko doon def nu nekk. Da ngay gis koo xamante ne exemple comme moom, Yàlla daf ko mayoon mu gudd fan, bokk na ci yonent yi gudd fan, nga xamante ni nit day ñëw di bëgg a génn àdduna ne yow sama doom moytul ma góor gële, ñëpp di ko daw, teg ci deram lu nekk. Ba mu demee ba nga xamante ne woote na woote lu tolloog 950 ans, Yàlla digal ko ne ko na defar benn gaal. Ba mu defaree gaal gi, ba muy defar gaal gi sax, nit ñi ku romb ma ngi koy ñëw di ko saboote, nii sax di fa dem ay ginnaaw kër ak façon lu nekk, façon tooñ gu nekk. Te moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni gëmuñu ko woon, mooy doomam bu góor, doomam bokk gëmu ko woon, naka noonu tamit soxnaam gëmu ko. Moo tax Yàlla mi ngi nettali ci sortu Hud, mbugal ba mu ñëwee dafa dugal ci gaal gi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëmoon, ba mu des doomam boobu noonu ak soxnaam soosu. Yàlla boole leen alak. Ba moom mi ngi def intervention sax ci Yàlla pour ne ko sama doom mii de ci sama ñoñ la bokk. Yàlla ne ko déedéet, laysa min ahlik, bokkul ci sa ñoñ, innahu amalun gayru saalix, kii de nit ku bon la, kon bokkul ci yow. Gis nga ko, kon moo lay wan ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaam su fekkoon ne dafa nekkoon ci lu naqari Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla ñoom ñëpp lay boole alak, parce que Yàlla du rus, wala yaxfa alayhi shay la, Yàlla du ragal kenn, ba pare amul kenn ku mu war a teg sanction ba pare di am leneen lu muy xool ci moom. Déedéet, mbugal Yàlla bu naree ñëw day ñëw, comme ni mu ko amalee ci yonent Yàlla Nuux doomam boobu noonu nga xamante def na intervention te terewul Yàlla wuywu ko ci. Kon yonent Yàlla Nuux ci njub la nekkoon, ci lu baax la nekkoon. Nañ ko déglu.
Dafa araam ci jamono du ko def, parce que ci jamono araamul woon, parce que du jur benn déséquilibre ci, ndax dañuy nëbb, dañuy yemale seen mbir, bëgguñu ñi leen noonu jot ci.
Mbokk yi, beneen bi ñuy waxaat ci yonent Yàlla Nuux, mu bokk ci ulul azm, ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a tagg, tànn leen ci yonent yi. Léegi kooku noonu nga koy jiin jëf yu ñaaw yi nii. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, vraiment Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ñoom moom lu leen neex sañ nañ ko wax ci yonent yi ak ci Yàlla. Moom mii moo fi waxoon ne bu Yàlla xeebee liñ koy jaamu fii ci Sénégal kon mu perte. Allahu akbar. Ndax Yàlla dafa am lu muy perte ci jaamu gu ko nit ñi di jaamu Yàlla? Nit ñi buñ ko bokkoon di ko moyandoo, ki njëkk a judd ci kaw suuf ba ki mujjee judd, buñ doon mooy Yàlla subhaanahu wa taala, loolu wàññiwul Yàlla dara. Naka noonu tamit ki njëkk a judd ba ki mujjee judd ci kaw suuf, Su fekkoon ne dañ doon jaamu Yàlla, loolu du yokk ci nguuru Yàlla dara. Yàlla dafa bokk ci ay turam alxani, ki nga xamante dafa oomlu, dafa doylu, soxlaalul kenn lenn. Doomu aadama yi ñoo soxlaal Yàlla. Jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla pour yow la, waaye du pour Yàlla, du pour moom de, pour yow la. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax sa bopp, ku def lu bon sa bopp. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.